Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo Feeling Dakar TV, am nañu mbégte bu baax teewaat fii di leen présenter les actualités people les plus marquantes de la semaine. Tey jii nag dañ koy dooree ak triste nouvelle boo xamante ni moo dal ci ëxlu Sénégal gi yëpp, waaye nag rawatina ëxlu murid gi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum Hizbut Tarqiyyah. Serigne Atou Diagne moom nag nekkoon jëwriñ ci Hizbut Tarqiyyah yi, moom moo daal di dëddu niki démb. Ñu koy ñaanal nag suufu Touba oyof lool ci kawam. Ku amoon laxasaay la, ñu koy ñaanal Serigne Touba teeru ko. Ba tey rek bu ñu jógee foofu, dañuy daal di dem ci keneen koo xam ne moom it dafa dëddu, nekkoon benn Sénégalais boo xam ne def na ci monde lutte loo xamante ni kenn dootu ko fàtte, muy Boy Bambara. Mu nekkoon nag ancien lutteur, doon koo xamante ni macha Allah def na lu ne ci làmb ji. Moom nag moo daal di dëddu niki démb. Moom itam ñu koy ñaanal suuf oyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed, moo ko way daw lu yam fa fekk ak ya ko fa fekk. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal dem ci Rangu. Moom Rangu nag, borom yendu yeeg borom soirée privée yi. Moom nag après 6 mois yoo xamante ni dañ ko tëjoon prison, moom daf daal di def benn sortie ci benn entretien bu mu doon amal. Moom nag li mu xamle mooy que ni deful lenn loo xam ne rek war nañ koo mën a tëj prison, lu dul ne dafa organiser woon benn yoon yendu foofu la ca Ngor Timis. Moom nag Rangu nee na li ko metti ci yóbbu boobu ñu ko yóbbu mooy que ni comme sekkaloon yendu boobule nga xam ne moom la àndal organiser ko, dafa jëloon initiative bu boppam ne ko am na autorisation, mais nag bi policiers yi ñëwee dafa waxaat leneen. Mu doon loo xamante ni nag lu yéeme la. Moom Rangu nee na nag tamit leneen lu ko ci metti ci jàpp boobule après 6 mois yoo xam ne tëdd na ko fa ca prison ba. Rangu nee na li ko mettiwaat ca loola mooy doomu jàmbur yi nga xamante ni dañoo ñëwoon juste pour consommation, lekk, naan, daal di dem ñibbi. Ñoom it ñañu ca jàppaale, loolu moom moo ko ci metti. Mu leen di jéggalu bu baax tey nakarlu yenn ci liggéeyu journaliste yi, ndax nag nee na ñenn ci journaliste yi dañuy wax loo xamante ni gëmuñu ko wala boo gëstuwuñu ko, mu doon loo xamante ni c'est pas normal du tout, ndax nit ki lépp loo yëngu rek da nga cee war a am gëstu. Bu ñu jógee ci moom nag, dañu daal dem ci Mimi Traoré, di rakk ci Eva Traoré, nekk actrice foofule ca série Adja. Moom nag ñu gën ko xam ci turu Elena. Moom nag li mu xamle mooy que ni ëmb boobu ñu ko doon jiiñ naan dafa ëmb du dëgg, c'est juste benn rôle la bu mu joué ci série boobule di Adja, waaye nag doonul loo xamante ni dëgg la dans la vraie vie. Moom Elena nag mu ñëw ci ëmb boobu nga xamante ni doon nañ ko jiiñ. Moom Elena li mu xamle mooy que ni gars yi dañ ko jox force, ndax nag moo loolu mooy wane ni rek dafa réussir rôle am ba tax nit ñi yaakaar ne dafa ëmb dans la vraie vie. Bu ñu jugee ci moom, dañuy daal di dem ci Omaro chéri Ayo Balde, wala bokk ex mari de Ayo Balde. Moom Omaro nag daal dinay wàcc ki nga xamante ni moom mooy Ayo Balde après benn publication bu ñu def wane que ni moom Omaro daal dinay wàcc jabaram joojule di Ayo Balde. Moom nag li mu xamle mooy que ni dafa daal di woo papaay Ayo Balde, daal di envoyé message Ayo Balde, wan ko ne ko nekkatuloo sama jabar. Waaye nag li jaaxal nit ñi moom mooy Mami, nekk présidente bu fans club bu Omaro bu Cheikh Béthio. Moom Mami moomu nag dafa daal di def benn sortie wax que ni Ayo Balde bu mu ko waxloo, ndax nag warigar boobu nga xamante ni moom la Omaro génne woon rien que pour takk kooku di Ayo Balde, sarax la ko def, parce que Ayo Balde ci boppam ku mu jëkkër ju mu mës a am rek daal dina koy tëj wala mu def naka sudul noonu. Mu doon loo xamante ni nag internet yëpp ñi ngi koy ñaawlu, ndax Ayo Balde depuis ce moment moom it mi ngi def ay sorties di wax yenn audio yoo xamante ni kenn rafetlu ko. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal dem ci Diary Sow, étudiante sénégalaise boobu. Moom nag depuis sa disparition ñi ngi koy wër, waaye nag cette fois-ci dañoo gis rek benn lettre boo xamante ni Serigne Mbaye Thiam di parrain ci Diary Sow moom moo ko daal di publier, wane que ni Diary Sow moom moo ko envoyé boobu la lettre. Lettre bi nag ñu ngi ciy gis Diary Sow motivé wu wane que ni demam boobu mu dem ci coobare boppam la, ndax dafa soxla woon li nga xamante ni moom mooy.
Calme, waaye tamit réfléchir bu baax a baax. Loolu rek moo waraloon mu dem. Te xam na ni ci xamle na ni ci lettre boobu que ni bu tàggu woon pareewam boobu di Serigne Mbaye Thiam du ko bàyyi. Loolu moo tax tàgguwul kenn mu dem. Mais nag amul benn pression bu tax mu daal di dem, juste dafa soxla woon calme. Mais nag bés bu demee ba am calmidité boobu muy chercher, dina daal di taxaw wax ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye Thiam. Ñenn ci Sénégalais yi nag ñaawlu bu baax a baax geste boobu nga xamante ni Diary Sow daal dina koy def. Ñenn ci internet yi sax am ñoo xam ne dañu ko weddi bu baax a baax, ndax nee nañ Diary Sow ak ni ñu ko yaakaaree mu doon doomi réew mi ak fi mu yaakaar ni yaree nañu ko fa, donc warul mën a envoyer boobu le message boo xamante ni, parce que mi ngi wax ci message, ci lettre bi, que ni dafa bëggoon bàyyi indice pour xool naka la ko Sénégalais yi di jàppee. Mais ñu gis rek keneen ku métitlu loolu nga xam ne Diary Sow daal dina koy def, bokk na ci Sala Bigué Ndiaye bu DTV. Moom nag ci émission bu mu doon amal foofu la ci DTV, li mu wax rek mooy que nañu revenir ci éducation de base bi, ndax nag foofu la lépp di xewee. Yaruk xale yi nañ ci taxawaat bu baax a baax, ndax boo yaree sa doom ci yoonu siraatal mustaqim, dina am loo xamante ni dina ko rusa def, rawatina mu di ko def di la xalaat. Keneen koo xamante ni tamit métitlu na loolu Diary Sow def, bokk na ci Bouba Ndour. Moom Bouba Ndour nag, ci émission bu mu doon def foofu la ci télévision Futurs Médias di jàkkaarloo, moom dafa daal di xamle rek ne bu fekkoon doomam moom moo def lu ni mel di Zeyna Ndour, da koy digaale ak moom, ndax Diary Sow deful lu dul yabaate. Rax ci dolli itam mu gis ne mu jël yoonu boppam, mu doon loo xamante ni Sénégalais yépp ñu ngi koy ñaawlu. Waaye nag la question qu'on se pose mooy: est-ce que Diary Sow moom moo bind boobule bataaxal? Ñu dem ba tey ci Adamo. Moom Adamo nag dafa daal di def ay révélation yoo xamante ni ñépp dañu ko ñaawlu, Sénégalais yu ci bari kenn rafetlu ko. Mu wax ci ki nga xamante ni moom mooy Ndiolé Tall Diamant Noir. Ndiolé nag def ci musique sénégalaise bi lu nekk, macha Allah. Waaye nag Adamo li mu xamle mooy que ni Sankara Mbaye ak Ndiolé Tall dañoo daal di sekk ay relations sexuelles foofu nga xamante ni mooy ca Las Vegas, ci woote boo xamante ni Moguette moom moo ko defoon. Mu doon nag loo xamante ni ca live Instagram am la ko daal di xamle. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni yu ñaaw la, yoo xam ne yëkkati na ko moom Adamo. Ginnaaw bi nag mu yëkkati kàddu njéggal jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy Ndiolé Tall. Ci Pawlish Mbaye nag la ñu koy jeexale. Moom Pawlish Mbaye, li mu xamle ci boobule histoire mooy que ni Ndiolé Tall mère de famille la, te njabootam bu ñu déggee lu ni mel, non seulement dinañ ko ñaawlu, waaye itam naka la ñuy xoolee seeni nawle ci biir société bi. Mu doon loo xamante ni lu ñëpp di ñaawlu la. Moom Pawlish Mbaye sax traité na de Adamo góor jigéen, que ni Adamo góor jigéen weesuwul ngay tuumaal sa moroom, sa moroomu ndey wala sa moroomu mag, loo xamante ni du dëgg te mu yor jëkkëram. Mu doon lu ñaaw loo xamante ni ñëpp ñi ngi koy ñaawlu. Bu fii rek la ñuy jaaree tàggoo, tàggatoo bu dul tàggoo, jox leen rendez-vous beneen yoon fii ci Feeling Dakar TV. Mbégte la woon doon leen jox les buzz de la semaine.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.